Ay xarit ak ay yeneen ak yeneen. Donc yooyu yëpp jàpp naa ni forme de violence globale la yoo xam ne moom la ñuy dund en termes de violence physique par rapport à une inconscience avérée si ñi nga xam ne ñooy jël matuwaay. Waaye tamit jëfandikoo li ñuy jëfandikoo si wàllu sinébar, contrôle bi na gën a strict. Ay boissons yu ngay dégg ñu koy wax ay moo vodi vodi, man xaw ma woon boisson boobu sax. Boisson boobu naka la def ba dugg Sénégal ba ñu koy jaay, ñu booy ay jeunes di ko jënd? Donc contrôle bi am na lu manqué le. Il faut quand même gars yi tamit gën a gëstu produit yu fiy dugg ak fañ koy jaayee, ñu koy contrôler ba pare di jël ay sanctions, parce que ñun en réalité suñu problème, xam nga mooy lan fii? On ne sanctionne pas.
Waaw.
On ne sanctionne pas.
Loolu la de.
Non, dañu war di sanctionner. Gis nga tubaab yi, am na dëkk yoo xam ne tey jii nii ku ñu suul, ñu jël la suul la, gas suuf suul la. Bu ñu la suulee 10 at, suul boobu ñu la suul daa am lemp booy fay sax. Lu ñu lay laaj ci lemp boo xam ne da nga koy fay. Wax ma ñëpp si yenn dëkk yëpp, si yenn dëkk yi boo fay lemp boobu, nit kooku mën nañ ko déterrer ba pare incinérer ko pour keneen jël place am.
Dëgg loolu.
Waaw.
Loolu moom feral ko laay.
Voilà, jeex na.
Loolu moom tëj na wax ci. Alors Saa Wolof, jërëjëf. Ci ponk bu am solo bi ngeen ubbi woon léegi nii, muy ci wàllu insécurité boo xamante ne nii ba peut-être ñëpp ci bokk niñ koy xalaatee, mu xaw a tiital ñu bëree bëri bëri. Mais alhamdulilah, yàlla nañu yàlla defal jàmm ba ñun ñëpp ñu daal di toog di ko nettaliwaat ci ginnaaw bu ñu trouvé ay solution. Mais Saa Wolof, tey jii nii sànq rek dafa amoon ndaje bu amoon fii ci fi nga xamante ne ni moom mooy ci Dakar, ci booru grande mosquée sax, ci grande mosquée en quelque sorte. Ndaje mi li ko waral mooy soutenir waa Palestine ci gàttal. Waaye ce qui a été li gën a marqué mbir yi mooy la présence su ki nga xam mooy chef gouvernement, mooy Ousmane Sonko, le premier ministre. Déjà yow naka nga ko gisee teewaayam foofu ak itam ndaje mi njàppandalu Sénégal jëm ci Palestine?
Bon, tàmbalee ko comme ni ko ambassadeur Israël, astafurlah, ambassadeur Palestine waxe ci intervention président Diomaye ci sommet OCI bu woon ci Gambie, mu taxaw wax ak ñoom. Dama fay gis ay nit ay arab, surtout ay soxna. Mais li ñuy njëkk a wax mooy ginnaaw bu Ousmane Sonko waxee loolu, même damay wax le monde musulman la ñuy wax, monde arabe ak seen ay dirigeants. Mu am lu fa jëwriñ ji wax, loolu it gën a jaaxal ñëpp, mooy tey dëkk bi gën a œuvrer pour que ñu respecter àq ak yelleefu Palestine, dëkk boobu 2% la am musulman ci réewam, qui s'appelle Afrique du Sud. Tax na sax ba Nations Unies daal di ñaawlu wala condamné dëggantaan li nga xam ne moom moo nekk di dal. Li Nations Unies di def nag ak Conseil de sécurité ba leneen la. Conseil de sécurité dafa am juróomi réew yoo xam ne ñoo ko ngardaajoo te ñoo nekk ci ginnaaw Israël. Mais li ci am solo mooy xëcc bu daggul dikk. Tey ñi ngi dem ba ci àdduna bi léegi, ak comme ni ko Ousmane waxee, premier ministre, mbir mi nekkul, ce n'est pas question de ethnie ni question de religion, mais question d'humanisme la. Humanité bi ci boppam moo soxla soutenir Palestine. Beneen bi mooy léegi da ngay gis sax ay juif ci boppam, même ay israélien ci boppam di taxaw di ñaawlu même li nga xam ne moom la Israël di def, parce que léegi dañu dem ba xam ne premier ministre bi maanaam survie am dafa des ci continuer di maintenir guerre bi, muy Benyamin Netanyahu, nga xam ne bu jeexoon tey bootu dëkkam moom danañ ko jël topp ko àtte ko, parce que dafa bëri tellement de mal yu mu def ak yooyu. Kon àdduna bi ñi ngi commencé di conscient ci loolu, même Amérique ak feneen ak feneen. Nit ñi te peuple yi ñoom ñoo def njiit yi, njiit ya fa nekk ñoom ñoo leen fa teg, comme li xewoon Sénégal rek, peuple bi la bi ñu fippoo ba taxaw taxawaay bu kii dakk na. Moo tax population mondiale bi bu ñu tàmbalee di ñaawlu dara rek, léegi tey mu réglé. Léegi it mu amaat beneen kàddu bu mu fa waxaat tamit, dem ba waxaale ko même sax ci entre africain yu bari yu ñuy wax di ci ñu wuuteele woo nga xam ne li ñu boole moo ëpp, mais ci nga xam ne yu sew sew yi ñu wuutale ci la ñuy jàpp di ko ŋàññante, te alors que ñëpp ñu raw. Mais boo jëlaatee même musulman yi tamit, alalu àdduna jëpp boo doon xool ci réewu jullit yi la ëppee. Mais da ngay xool maanaam réewi jullit yi am alal dañu ama am ba ëppal a ëppal a ëppal, toog ci benn luxe. Ñeneen ñi tamit sonn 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 sonn, te yàlla wax ci boppam Ci ndimbalante yonent bi wax ci lu tax respecté wuñu loolu, wala dañoo nekkul ay jullit, wala dañu respecté wul li nga xam ne moom la ñu lislaam di jàngal. Question yu bëri yu fa jub, mais da ngay gis ne taxawaay bi Sénégal am, ay autorité am jëmmal ko, loolu lu mat a saluer la. Sénégal it mënuñ ne duñ ne guléet, donte ne dañoo yokk, commencé ba ci Senghor 1971, wala nga dem jamonoy Sëñ Fallou, les années 40, xaalis bi nga gis xam ne moom la joxe woon tolloon ci 3 millions. Tey 3 millions yooyu boo ko doon xool tey, mën nga ko évaluer lu ëpp 2 milliards tey ci xaalis fi ñu toll. Loolu yëpp sénégalais yi doon ko def pour ñoom, di leen taxaw. Beneen bi ñi doon organiser, maa ngi jaajëfal imam Ismaïla, docteur Ismaïla, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal mbir mi, mooy sonn ñu tàyyiwuñu. Même bi nga xam ne régime bi fi ñu nekkoon, nga xam ne suñu waxee waxu manifestation dañ leen koy tere. Tey nga dem ba boo xewlee manifestation, non seulement kenn du ko interdit, mais da ngay gis sax autorités yi ñëw toog ànd kook yow. Loolu dafay sedd xol, te moo tax population sénégalaise dañu war a continuer def derrière suñu ay njiit, xam ne ñu ñu doon wër mooy ñu ñu mën a doxal li ñu war a dox, ñu ñu mat njiit. Man jàpp naa ne ñi ñu am mat nañu njiit. Moo tax yeneen ak leneen lu nit di xalaatit, nañu xalaat nekk seen ginnaaw ba keroog ñuy gis, wala ñi nga xam ne du mooyu nañ leen, nañu nekk seen ginnaaw ba gis lu tey suñ xel kuy taxaw nga doog a taxaw. Mais ñii daal, man jamono bi ñu mat a jàppale lañ, sama gis-gis.
Lu am solo jàppandal gi ñu gis ne premier ministre Ousmane Sonko tey ji def ko ci rassemblement boo xamante ni ñu ngi ko jagleeloon ngir dooleel ñi di waa peuple Palestine fii ci réew bu Sénégal, ci Ndakaaru plus précisément. Présence su le premier ministre Ousmane Sonko, lan la lay inspiré, jëwriñ Ndiassé?
Bon, dañ koy encouragé rek, di ko féliciter. Mais bon, je pense que amul benn njariñ quoi ci par rapport ak réalité bi am fële. Présence su Ousmane Sonko, président, waxu sunu gouvernement yi, waxu ñun africains yi ñun.
Ah, la xew ca Palestine.
Waaw.
Ñun li ñuy def fii.
Yow daf am amu ci, du fa am benn impact.
Lu tax nga wax?
Parce que monde bi moo am nu muy doxee ji bi, monde bi, on est en guerre culturelle, te il y a une coalition judéo-chrétien contre l'islam partout dans le monde. Donc et puis ay Nations Unies, ay les organisations internationales, yooyu yëpp c'est des organisations mafieuses yoo xamante ne c'est pour continuer à coloniser le monde. Parce que Israël, il viole la loi, les lois en permanence depuis combien de temps? 1967 ba léegi. Kay li ko may sañ-sañ mu def li muy def, Amérique la, tu vois. Donc tey jii dañuy wax naan Amérique 52 états la, mais man dama jàpp ne Amérique 53 états la, Israël mooy 53e état, tu vois. Les Européens ñoom, tu vois, ñoom mooy loolu, parce que les Européens moom, tu vois, ci domination américain yi la ñuy dund, parce que Amérique moo yor seen sécurité. Donc les pays musulmans tey jii la ñu waroon wax, bu fekkoon ne booloo nañu doon benn, muy les pays arabes, peut-être que dinañ ci mën dara, dina am, parce que mais comme les pays arabes aussi, seen musulman bi formellement rek la nekk, tu vois, mais seen roi yeeg seen gouvernement, ils ne sont pas des musulmans, tu vois. Ñoom ñëpp boo leen xoolee.